Ñu ministre du tutelle, bon, mën nañu wax monsieur Mansour Faye, dafa bindoon benn circulaire boo xamante ne dañ ko notifier, daf ko notifier à ce que ñu defal ñu mutation gratuite. Daf ñu ko may bokk, may la dañ koy wooye. Mu may ñu mutation pour 6 mois pour képp koo xamante ne yor nga moto bëgg a dem muté ji, nga am carte grise. Ci may boobu nag, lim ci jublu mooy pour gën a yaxanal sécurité ñi nga xamante ne ñooy dawal deux roues, parce que Yàlla dafa def accident yeeg dañuy dafa bëri ay accident ci tali bi, sàccu moto yu bëri na, insécurité bi bëri. Mu ne ci kaw loolu, pour mu lijjanti situation bu daf ñuy may 6 weer yoo xamante ne dañuy dem muté ji, à ce que moto yëpp ñu mën leen identifier. Bi mu waxee loolu, Yàlla def képp kuy dawal moto kontaan ci, rafetlu décision boobu. Ba ñu demee ba service des mines, dañoo gis sax ñu tafal ñu circulaire boobu que ne ministre bi may nañu mutation gratuite pour 6 mois. Mais Yàlla def procédure bi bu ñu koy topp, ñu gis ne may boobu mu ñuy maykat, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fa ne appliqué wuñ ko. Te bu ñu leen laajee, li ñuy wax mooy jotaguñu ñoom ndigal pour appliquer may googu. Ñu ne woon nag nañu fexe ba am ay preuve yoo xamante ne nii buñ ñu laajee dinañ ko teg ci table bi. Bañ ko lijjanteeg léegi moo waral sax diir bi, parce que le 2 août la mutation bi commencé woon di gratuit. Ñu ne tey nañ def point de presse gannaaw ba ñu jébalee ministre bi pour yëgal ko li nga xamante ne moo xew ci terrain bi. Ñu ne nañ def point de presse pour waxtaanee ko, yëgal ko askan bi yëpp ak képp koo xamante ne da ngay yëngatu ci milieu deux roues, ñu yëgal la ne kat ministre bi may nañu mutation gratuite pour 6 weer, waaye kat ña ko war a appliquer, ña ko war a doxal, doxalee wuñ ko. Ñu yëgal ko askan bi yëpp ak képp kuy dawal moto pour li nga xamante ne war nañ ko ci def muy ay leeral, ñu leeral ñu ci mbir moomu. Ñenn ñi dañuy ñëw pour di ko defar, mais ñenn ñi dañuy ñëw pour yàq, comme li ñuy wax ñi raas dem ñooy yàqal chaque jour ñeneen ñi des. AMPS dafa taxaw pour tey ji sensibiliser, jàppale, jàngal ñi nga xamante ni mënuñu. Moo tax ñun ñu dëppee suñu bopp conduire dans la discipline, ci yar ak légalité. Légalité mooy képp luy papier boo xamante ne yow mi yor sa moto di ko dawal war nga koo am, nga am ko, muy assurance, carte grise, am permis, di dawalee casque, di dawalee chaussure fermée. Ñun ci phase yooyu lañ nekk. Tey jii ci biir AMPS am na liggéey bu am solo bu ñuy def concernant li nga xamante ne mooy mbirum sàcc yi. Am nañu benn programme bu ñu woowee programme de mise en place de GPS. GPS moo ñuy permettre tey jii ñu mën di localiser suñu moto fépp fu mu ne. Dëgg la nag, comme li ñuy wax, sàcc yi moom chaque jour dinañu wut ay pexe pour jéem di contourner loolu. Mais am nañ ci réflexion yu gën a am solo ak ay ndaw yoo xam ne ñu ngi fii, ay jeunes lañu déjà yi liggéey ci mbir boobu, pour à ce que ñu defar ko de telle sorte que ne dina gën a mën a wàññi sàcc gi. Mais loolu tey jii bis bu ñu ministère bi wooyee, mën nañ cee waxtaan ak ñoom. Dañuy wax képp kuy dawal moto na wut permis. Déjà ku xam Sénégal xam ne permis daf fay jafe. Déjà pour nga am permis oto dañ lay laaj 150 000 ak lu mën na am sax ñu koy ëpp. Ñu ne léegi borom moto yi dañu wut permis moto, mais borom moto yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di dawal, li ci bëri muy kii def cag-cag, muy kii di xëy di dem liggéey ji, muy ki nga xamante ne dafa am passion wu moto rek, amour moto di dawal, ñoom ñëpp la plupart ay scooter la ñuy dawal. Scooter mooy li nga xamante ne de manière automatique la. Mais il s'est avéré que saa boo nee permis moto, gars yi dañu lay indi ci moto vitesse. Am na ñoo xamante ne xalaatuñu sax jënd moto vitesse ba di ko dawal. Kon pourquoi pas tey jii ñuy ñaan ministre bi ci mbir moomu, mbirum permis moto yi, mu gën ñu koo woyefal à ce que képp koo xamante ne bëgg nga dawal scooter nga mën a am permis bi de manière nu mu gën a simple, ginnaaw bu ñu la jàngalee code de la route ba pare.